C'est moi qui vais être allumé aujourd'hui.
Très fort.
Voilà.
Très fort.
Je vais te faire un jërë ngeen jëf spécial.
Voilà.
Jërë ngeen jëf.
Ay ca Pape, baax na. Observateur lay dooree dikk ak ñun ci lu aju ci li nga xam ne loolee la indi ci xëtamu njëkk. Kii ngeen di gis moo di Karim Wade, du ñu ko présenté, ma nga jëm ci cour répression enrichissement illicite suba ci àjjuma ji. Lan moo ko fa yóbbu? Yéenekaay bi nañu jabaram ji faatu woon, bijou yi nga xam ne bàyyi woon na ko France te tribunal bu France ëmb ko jox waa cour répression enrichissement illicite, suba la ñuy dajji boîte à bijoux ba. Bëgg na Karim Wade teewee ko, moo tax ñu convoqué ko moom Karim Wade ngir mu ñëw teewee ji loolee. Suba lay doon ci 10 heures. Observateur xëyee ko ci xëtamu njëkk. Beneen yéenekaay bu ko xëy dëggal moo di Las, lu aju ci ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade mi ñu convoqué ci cour répression enrichissement illicite. Yéenekaay bii di Las kon xëy na ci dellu si waat, xëy ñu xamal ne ki nga xamante ne ji moo di Karim Wade convoqué nañ ko, mu war a dem teewe li nga xam ne moom la ñuy def, mu di boîte à bijoux bi tribunalu France yónnee woon CREI ngir ñu xool yan xeetu bijou moo ci nekk ak lan ak lan daal moom lañ ci nekk, te loolee dañoo bëgg mu doon ci teewaayu Karim Wade. Grand Place moom mel ni ku amul xibaar boobee, ndax bu ñu sukkandikoo ci li mu xëyee ci xët bu njëkk moom yéenekaay bi moo di Karim Wade convoqué nañ ko ci cour répression enrichissement illicite suba, moom la mu ca gis moo di libération, liberté provisoire ngir ñu bàyyi ko. Gis-gis la bu Grand Place am ci loolu. Karim Wade nañu ko gis ci xët mu njëkk Enquête yéenekaay, moom ñëw ci Karim Wade ak convocation gi ñu ko convoqué ci CREI, Karim Wade ak wàllu communication, Karim Wade ak ni muy defee ay manœuvre am, en tout cas daal ci diggante mbir moo xam ne war na cee tànn ñaar. Ba tey yéenekaay bi di Enquête dafa dëggal li nga xamante ne journal yi wax nañ ko, moo di Karim Wade jabaram ji fi woon ci génn àdduna, bijou yi mu bàyyi te CREI yore ko, suba la ñu koy tijji ci kanamu Karim Wade. Waaye Karim, Enquête nee nañu donte mi ngi ci kaso bi, terewul moom mooy jiite kujje politique gi, moom mooy doxal ca fi nga xamante ne ji foofee la nekk. Enquête def na ci gëstu bu yaa ak it article bu yaatu jëm kon ci weelu wàll mu di Karim Wade ak na mu nekkee foofee ca kaso ba. Ñu dikk ci ki nekk ci xët mu njëkk Populaire, du ñu ko présenté moom it, mi ngi nii Baye Ginaar, Moustapha Cissé Lo, El Pistolero. Moustapha Cissé Lo tey dafa xëy dugg ci caayee Mahmoud Saleh ba xolam sedd. La mu njëkkee mooy benn, Macky Sall na écarté Mahmoud Saleh, ndax Mahmoud Saleh ci pexey isolé ko la nekk. Yemu ca, ndax nee na ennemi numéro un bu APR, ennemi numéro un bu gouvernement bi, Mahmoud Saleh la. Mahmoud Saleh ay pexem yépp mooy fexe nu mu contrôler parti bi, jiital jiite ko ba noppi toog di chanter Macky Sall, maanaam di ko def ay chantage. Loolee nag mu ne bu ñu ko seetaanee musiba am. Mohamed Boun Dionne ak kàddum yi fi woon jëm ci leeral lu aju ci ArcelorMittal ak li nga xamante ne ji moo di Petrotim, Moustapha Cissé ne Boun Dionne génnam googe bu ko tàggoon du ko génn, du wax, ndax loolee matu ko ci woon. Mi ngi ci Populaire. Waaye ñi ànd ak président Macky Sall di ko jàppal tànk, Walfadjri xëy nañu xamal ne am na ci ñoo xamante ne ji daal seen diggante neexul. Li ko nar a jur nag moo di coowal Petrotim ak coowal ArcelorMittal, ndax Abdoulaye Wade ba mu fi génnee wax, waa Benno Siggil Sénégal dañoo génnoon di sàkku ci Macky Sall ak ñi mu àndal ñu leeral mbir moome. Yëfee neexul waa Palais. Yéenekaay bi nañu nag waa Palais nañu ca doxalee di daal gars yi nañu noppi wala ñu dem. Ñoom lii lañ tontu, nee nañu duñu ay nit ñoo xamante ne ji dañuy noppiloo wala ñu ñuy demloo. Président Macky Sall demoon na ca Espagne, Réew mi Quotidien xëy ñu ko fàttali, waaye nee na demam googee ca Espagne ñaara ngi ñoo xamante ne ji pagaay la ñu fa jur, mu di Farba Ngom, député bi géwélu Macky Sall, ak consul général bi di Mokhtar Belel Ba. Ndax ci gàttal ni ñu waajalee dem ak président Macky Sall foofee, association yi, organisation yi, daayira yi, li ñu bëggoon seen digg ak Macky Sall amuñu ko. Daanaka 3 minutes lañu gisee ak Macky Sall, te gisee ba sax la Yàlla xam doy na, te kenn defu ko kudul consul général ba ak ki nga xamante ne ji moo di Farba Ngom. Réew mi Quotidien xëy ko tuddee pagaay. Ñu dem ci Sud Quotidien mi dikk ak ñun ci loo xamante ne ji moom it sorewul pagaay. Démb ci commission bi nga xamante ne ji moom la ñu sant ngir mu réguler secteur électricité bi ci réew bu Sénégal, démb kon dañ doon daje ci seen biir ab ak ñi nga xamante ne ñoo di askanu Grand Médine ba. Yéenekaay bi nañu waaye commission ba moom nee nañu Sénélec seen compteur yi ñu yor compteur yu baax la, donc blanchir nañu Sénélec. Le Quotidien ne ko wax ji yemul foofu, ndax ki nga xamante ne ji moo di njiital Sénélec di Pape Dieng moo di ko gën a yokk tension bi, ndax dem na bay jiñ ñañ ay sàcckatu courant. Yemu ci, ndax it ñi nga xam ne fayuñu, Pape Dieng mi ngi leen di wax ne ku ci fayul kon dinañ la couper. Li waral Quotidien gis ne Pape Dieng hausse la tension lu aju ci compteur yi askanu Grand Médine di jébaane ak Sénélec mii jéem a leeral kon moomi li mbir. Populaire moom gën caa sori ci dajeb démb bi. La mu gis moo di mu di collectif gi ëmb askanu Grand Médine, di Pape Dieng njiital Sénélec, ndaje ma daanaka ay saagante kon la ñu fa nekke woon. Sunu lamb laa jëm xooli la fa nekk, mu di combat bi nga xamante ne ji amateurs yi ñu ngi koy sant. Combat ban la? Diggante Bombardier B52 ak Modou Lo. Combat boobee ñu ne woon subaate la ko war a tëgg, te ba Fi mu nekk ni yëf yi xamaguñu ci lu leer. Yéenekaay bii di sunu lamb xëy nañu xamal li bloqué boobu le combat moo di B52 moo ne nañu ko fay 100 millions, te 100 millions yooyu dafa bëgg ñu avance ko si 20 millions de francs CFA. 20 millions de francs CFA, Pape jàppal, moom la Diafra Sakho di fayee ko semaine bu nekk ca West Ham gëmuy football. Waa sport moo ñu ko wax. Yéenekaay bi nañu moom Diafra moomee nga xamante ne ji 10 millions la doon fayee ko par semaine, léegi yokkal nañu ko ba mu yegg ci 20 millions de francs CFA. Stade yéenekaay xëy ñun ci beneen football katu Sénégal mu di Karambo ci moom xalaatam la joxe ci Sénégal poule bi muy bokk ci Coupe d'Afrique. Mi ngi ci stade, nee na neexul ba neexul, mais poule bi Sénégal bokk poule bu metti la, poule bu tar la. Meneen mbir a ngi mu tar, Pape, juñu ngeen ko sànq ci Observateur, mu di Bouba Ndour mi nga xamante ne ji benn waay bu ñu naan Babacar Sarr nekk ca Conseil économique, social et environnemental moo ko tirandé. Nee nañu Bouba Ndour daf ko jaayoon benn oto ci 14 millions. Waa ji jël chèque bu amul, maanaam chèque sans provision, chèque boo xam ne boo demee banque doo fekk dara. Banque UBA la. Bouba Ndour dem fa, ñu ne ko waa ji comptam dara nekk fa. Waa ji non seulement fayagul Bouba Ndour, mais dafa jëlaat oto bi ko Bouba jaayoon dem jaayaat ko 5 millions. Bouba porté plainte. Ba ñuy jàpp waa ji, Daouda Mbow xaritu Bouba ma nga fa woon. Observateur bind nee na Daouda Mbow la muy toppee waa ji moo nee na waa ji daf ko dóor, loolu la koy toppee. Donc Bouba yóbbu waa ji ci yoon ak Daouda Mbow ak ñeneen ñoo xamante ne ji Babacar Sarr moom def leen a triandé. Observateur xëy ci dellu siwaat, Pape.
Mahmoud. Loolu mooy xalaas ak Bouba Ndour.
Daa bu rëy sax.
Jël ko mu témoigner. Merci. Bouba, dañ lay invité Rétro Buzz comme ça nga wax ci.
Mais xam nga oui ma.
N'est-ce pas?
En tout cas maa ngi jàlle suñu xarit bi.
Roubeche ak.
Ah, Bio Ndiaye, suñu xarit bi nga xam ne démb.
Waaw Mahmoud, waaw.
Xam nga bi ñu gënee nekk xale dañ ko daan xamee.
Waaw.
Xaritu Youssou Ndour bu bëgg oto yi.
Merci këppal te dem. Merci monsieur Tombola.
Merci à vous.
Le 25.
Le 25, Inch'Allah.
Pour les enfants.
Pour les enfants.
Merci Samba.
Merci. Mais Oui, Inch'Allah.
le Samba Show samedi prochain.
Mais j'aimerais vraiment remercier du fond du cœur Ndiaga Ndour.
Ouais.
Et remercier aussi Radija, toute la chaîne TFM, Ngoné Ndour, tous les Sénégalais qui nous suivent du bout du monde.
Voilà.
Et vous-même ici Présent sur le
Merci. Monsieur Tombola donc est là le 25. Merci Bijou. Merci.
Faut que je fasse un coucou à
Ndeysaan Ndiaga nee na léegi c'est pas 10 heures, c'est pas 10h05, c'est 10 heures. Merci Alfie, suñu ay macaron pare na. Merci. Merci Kia. Voilà, merci. Et puis di jàll Bio Ndiaye mi ñàkk yaayam, ñu ngi koy jàll bu baax, moom suñu xarit la. Di jàll itam Roubeche, moom itam ñàkk na yaayam. Di leen fàttali ne billet pour 24 décembre Kiné Lam Grand Théâtre mën ngeen ko ñëw jënd si ci buntu Télévision Futurs Médias. Guichet bi ibbi nañu ko léegi nii, bu ngeen ñëwee rek ñu jaay leen ngeen jënd mën a fekkee événement boobu. Ku yéex ñàkk parce que place moom pour nga am ko dafa nar a metti. Merci à tous. Monsieur Tombola derrière moi, nous on revient demain dès 6h45. Voici le journal.